Asalaamaaleykum mbokk yi, ñun ñoo dikkaat di waxtaan ak yéen, ñun waa site Droit dans ses bottes. Tey li ñuy waxtaanee ak yéen mooy naka la ñuy dundee tey, suñu tey, ba suñu démb ba ñoo sonal, suñu ëllëg it ba ñoo sonal. Dañu seetlu ne nit ñu bari bu ñu ñëwee ci ñun, li ñuy jooytu li ci gën a bari mooy loo xam ne li weesu na, passé na. Ñu bëgg leen nag xamal ne li weesu passé waruñu sonal tey ba yàq suñu tey. Tey moo mat a dund, démb weesu na, ëllëg ñëwagul. Kon nag bu ñu xalaat démb ba mu ëpp ba ñu ñàkk dund dund bu baax ak bu neex tey, waaye it bu ñu xalaat ëllëg ba mu ëpp ba mu ñàkk ñoo may tey dundin bu neex. Tey rek lañu xam, li weesu weesu na, lii ñëw xamuñu ko. Donc nañu liggéey tey, nañu bég tey, nañu defar suñu tey ba suñu ëllëg mën a neex. Kon nag ñun li ñu bëgg, li ñu leen bëgg a xamal mooy ni mën nañu fexe ba suñu démb ba ñoo sonal, mën nañu fexe ba suñu xalaatu démb ba ñoo sonal, ba tere ñu tey jii ñu profité bu baax. Tey moo mat a dund, ëllëg lii ñëw xamuñu ko. Ñu def suñu xel ni li ñuy def tey itam ni ñu koy dundee mooy tax suñu ëllëg neex. Kon moment bi nga xam ne yaa ngi koy dund boobu, fexeel rek nga defar ko ba mu baax, nga neexal ko. Bu dee ci sa liggéey, nga defar sa liggéey ba mu baax, sa biir kër, foo munti nekk, sa tey nga defar ko. Li weesu kenn newu la nga fàtte ko, mais dañ la ne nga fexe ba jubóog li passé, li tubaab naan apaiser avec le passé. Doo ko fàtte, mais di nga fexe ba lijjanti ko, ba leeral ko, ba nga xam ban doole la war a am ci yow, ba nga néewal doole boobu, ba nga xam ne boo ko xalaatee sax du nekk loo xam ne li daf lay sonal wala daf lay lor. Di nga toog sax des fois nga xalaat lu weesu, nga ree, nga xam ne rek lii finalement passé na, waratu la sonal. Di nga si jàngat itam lu bare, ba di nga ne ah, lii kat passé démb, lii amoon démb, bu dee comme tey la duma ko defaat. Léegi nag naka laa war a def ba lii weesu bañ maa sonal? Loolu itam am na ay pexe, am na nu ñu koy liggéeyee ba nga xam ne sa démb du la sonal. Ay jàngat rek nga siy jële. Lépp loo xam ne li lu neexul la wala lu metti la, di nga fexe ba di nga ko teg ci sa benn côté wu xel wala sa benn côté xol, mais day néew ba nga xam ne du la sonal tey. Te lu la sonalul tey, bu ëllëgee incha Allah mënulu la itam sonal, parce que di nga liggéey tey boo xam ne ba ëllëg bu ñëwee, li weesu weesu na. Te tey bu ëllëgee, tey moo doon démb, moo nar a nekk démb, moo nar a weesu. Donc fexeel ba léegi li ngay liggéey tey nekk passé boo xam ne ëllëg bu ñëwee boo koy xalaat day nekk xalaat bu neex. Mbokk yi, tey ci loolu lañ leen wooye woon, waxtaan boobu lañ leen wooye woon. Di leen ñaanal yendu jàmm, di leen may rendez-vous prochaine fois toujours ci site Droit dans ses bottes. Yendu leen ci jàmm.